Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bës cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokki taalibe bi yëpp mën see jariñ.
علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلقي لم ينه زادي جالب النيران أو جالب العين والخسران لم ينهني درر نار الدنيا واغتسني الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يبه عني وخاد لي بخاء بالمن ملكني ما لم يبه عني وخاد لي بخاء بالمن ملكني ما لم يبه عني وخاد لي بخاء بالمن ملكني ما لم يبه عني وقال لي بقاء بالمن كرامتي كتاب من رفعني به إلى الجنان مصطفاني مها مماتا خنع النفوس ولسواي ساق تنفيسا إلى سوى نوي انتهاء الموت نهى النفوس كلها بفوتي لم تنوني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي ما لاني جدل موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي ما نهاني جدل ترسي عن الموت بقاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di yëkkati ay kàddu yi ndigal yu jóge ci sëriñ bi, sëriñ Xadim Bayla moom sëriñ Moussa Absa, ñu di ko ñaanal suñ borom may ko fan wu gudd bu ànd ko wér ak mbooleem njabootuk sëriñ Moussa Absa gi yëpp, ci liggéey bu màgg bi nga xam ne noonu ni mu ko baaxoo defee, mooy ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaanal sëriñ bi ci ajuma ju nekk. Ba fa sëriñ bi ñëwee ba tey, ajuma ju nekk danañ daje fii ci barab bi ginnaaw jullik ajuma gu nekk, jàngal ko alxuraan ak xasida, defal ko ci ay ñaan ak mboolem mbokk yam mbokkal nekk ci barsàq yëpp. Waaye bu loolu weesoo itam, sëriñ bi day sàkku ci mbokki taalibe yi ñuy togg ay ñam di ko indi fii ci barab bi. Mu mel ne waxtu wu nekk benn sëriñ bi def ko wala mu jox kenn ndigal ci taalibe yi ñu def ko. Tey jii nag sëriñ bi ndigal lii daf koo jox koo xam ne kenn la ci moom, kenn la ci taalibe yi, muy sëñ Ibrahima Ndiaye Mbaw. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, mi ngi lay sant bu baax, yaag sa njaboot gi nga àndal yëpp, ndax tey Ndakaaru la xëye ñëw fii, te ndigal li ko sëriñ bi jox rek moo ko waral. Mu jël ndigal li itam àndaat ko koo xam ne kenn la ci moom, muy rakkam di mbokkam, muy soxna Mbay ak Mbaw. Moom la jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Ci suba ba léegi ñoom ci lañ nekk, ñu def ci yitte ju rëy rëy. Ku gis nag xéewal yii ak teraanga yu bari yi mu fi indi, da nga xam ne kon li ko sëriñ bi jox ndigal am na ci pësteef te ànd na ak yéene. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla mu nangul la liggéey bi, ndax niñ koy faral di wax rek, ñam yi ñuy togg di ko indi fii ci borom Daaru Muxti ak ci sëriñ Moustapha Absa, képp koo xam ne sant nañ la ko nga def ko, Dama jàpp ne da ngaa war a gëm ne sëñ bi dalaa bëgg a dimbale rek, ndax sëriñ bi, ni ma koy faral di waxee, mënoon naa toog fa mu toog, li ñu war a def ci xewal yi yëpp mu laaj ko na nañ ko ko andil, te bu boobaa danañ ko def na mu ko bëggee. Waaye nag moom amul lenn loo xam ne dana ko santaane mu jëm ci boppam. Li muy santaane lépp ci sëriñ bi rek lay jëm. Kon nag loolu, comme ko sant nga def ci pësteef, loolu dana ci am mbégte bu baax, dana ci am cant bu baax. Kon mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla ndigal li nga yàgg koo def. Te it mel na ne ndigal li njëkku tey, def nga ko ay yooni yoon, ndax sëriñ bi day wax ne ku ma xam sa yéene danaa la woo tàbbal la ci liggéey bi, ndax day wax ne li ci nekk ci aw yiw ak ci tiyaaba ba sañoon menn moom rek moo koy def. Waaye nag day wax ne lii lu baax la, te lu baax dañ ko war a yaatal, moo tax mu di ko yaatal ci mbokki taalibe yi. Kon nag am na mbégte bu baax, di ñaan Yàlla defal la ci lépp loo bëgg te dàqal la ci lépp loo ragal. Loolu la sëriñ bi waxoon ne suñ agsee fii ci jataay bi bañ indi xéewal yi, nañ la ko jotal cant googu. Di sant mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom it ñoo fi nekk di toppatoo xéewal yi ba lu ci ne mu àgg fa nga xam ne fa la war a àgg. Di sant itam kenn koo xam ne moom it kenn la ci taalibe yi, muy sëriñ Modou Awa Balla Diouf mii ñu jàkkaar lool, nga xam ne taalibe sëriñ Modou Diouf la, bokk ci kër gi, bokk ci njaboot gi. Mën naa ne bokk na ci ñaari yoon, waaye mu am ab site boo xam ne dafa wax ne liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne dañ ko war a yaatal ci yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci ay barab yu sori te bëgg di, te am na ci ñoo xam ne seenu jot mayu leen ñuy ñëw di teewe lii, fuñ mën di nekk mu mën koo def ci barab yoo xam ne bu ëllëgee danañ mel ne ña ko fekkee. Kon nag sëñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëriñ bi, di la ñaanal bu baax suñ borom nangul la liggéey bi te defal la ci barke. Ndax communication dafa am solo, ndax boo xoolee alxuraan sax li muy màgg-màgg lépp mën naa ne ci communication la jaar, ndax waxi Yàlla la, mu jox ko yonante bi mu andil ñu ko ba lépp mat, saaba yi taxaw ci ba lañ ca war a def ci ab taxawaay ba la ca war a nekk lépp nekk ca, li amu ci lenn luñ ci war a dindee wala lenn luñ ci war a yokkaat. Loolu saytu ñi nga xam ne ñoom la loolu jaar ci seen loxo la, muy yonante bi ak saxaaba yi. Kon nag kenn ku ci nekk la sëriñ Abdou Lahad daan wax, dafa wax ne yonante moom kenn rek la, kenn rek la ci Yàlla mujjee yabal, muy yonante bi. Waaye mursal nag du fi jóg waxtu wu nekk. Képp koo xam ne da ngay wax, nee na ña nga bokkal jamono ñëpp di la déglu, mursal nga ca ña ngay waxal. Kon nag ndegam mursal moom du fi jóg, te kenn ku ne am nga wax joo xam ne soo bëggoon, soo sañoon mu jàll ci ña nga xam ne ñoom nga bëgg ñu yëg ko, ku la fexeel ba loolu àgg fa mu war a àgg, loolu tamit cant gu rëy rëy la. Kon sëriñ bi ngi lay sant bu baax, di yeesalaat cant gi rek ci mbokk soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Ibrahima Ndiaye, ñi nga xam ne ñoo doon toggi xewal yi, muy soxna Mbaye ak ñi ñu àndal ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nangul leen liggéey bi te may leen ay xéewal yoo xam ne bu ñu ko delloo fekke liñ ci bëgg lépp, bu ngeen koy def dana leen yomb. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Moussa Absa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Loolu moom maa ko seet. Bëri sutura.
ولسواي ساقوا تنفيسا إلى سوى نحو انتهاء الموت نهى النفوس كلها بفوتي لم تنوني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي. موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نهاني جدل. موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نهاني جدل. ترسي عن الموت بقاء الله، أبقاني الله لوجه الله، كفاني الباقي الممات سرمدا، وببقائي يسر أحمدا. نفعني ولم يضرني ولا يضرني.